Jaa ngeen jëf ba tey ci mboolem kuy jëf-jëf joo xam ne jëf ja neex na Yàlla, Yàlla na nga ko yàgg di jëf ci dooley maam Cheikh Ibra, barkeb gaañu baax ñépp rek, dooley xasida yi. Di santaat bu baax a baax ci teewlu gi nga xamante ni yéen ak ñu koy teewlu, ci ñiy teewlu kàddu yi ñuy teewal ci yéen, ngeen ñuy teewlu ci anam bi mu neexee Yàlla. Ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax, waaye di jégglu ci mboolem lépp loo xam ne rote na ci suñ jëmm yi mu di kàddu ba jaamu Yàlla bu ko mën di for rek gis ca lenn njuumte, ñoo ngi koy jégglu. Xëy na matadik doomu aadama lay doon, mooy léeg-léeg mu bëgg a wax dara, ndeysaan xam naa yàkkamti ak ndeysaan namm gi ni mu ko namm bëgg a waxe, bëgg geeg yooyu ba taral ma juum, du faral di ñàkk. Comme léeg-léeg ma bëgg a wax Khombole ne Bambey, léeg-léeg ma bëgg wax Njaareem ne simbi xotaan, mënu di ñàkk nag, njuumte la. Jaamu Yàlla mooy juum, Yàlla rek moo du juum. Kon ñoo ngi koy jégalu ñëpp Fall, tey siyaare, tey màggal, tey wormal, tey bégee.